Sama adversaire nag dégg naa ko muy wax.
Mu naan lan?
Ca diniya.
Maa ko jëlee woon.
Dégg naa ko. Mu naa moo tax ma fàttali la ko.
Voilà, loolu dama ko fàtte woon. Da ngeen a daje ngay làqatu.
Nee na dañoo daje ñuy laqtu, mu jël peel bi, xaw ma ñu bëgg ma moo jël peel bi bëgg a suul sama bopp, xaw ma la ñu xam nga ñoom wax dëgg naa Yàlla dañoo naqaree waxat waa côté bee. Parce que ñoom moom bu desul lu communication moom wax.
Nañ jàpp ne ñoom ñoo ñuy góor.
Mbokki amateur yi, Assane Ndiaye et son label Bawol Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition, drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ, la Lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini, Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho, Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëddee: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass, Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali, Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël, Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu, Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi, Sakou Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura, Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio, Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi, J'adore, ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition, drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale, Tigre Junior, BMW. Lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DER/FJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nan la fa jox la loxo. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii nga xamante ni mbokk yi mooy entraînement wu BMW, fekk ko fii ci école de lutte Bada Dione, muy waajal bisam muy le 2 août incha allah fële ci arène nationale. Bawol Production taxawal ko, Assane Ndiaye, ñu ko ci félicité bu baax a baax. Mu nekk journée boo xamante ni yaakaar naa ni képp kuy amateur rek yaa ngi koy xaar. Mbokk yi, naa leen journée bi le 2 août la foofu ci arène nationale, digganteem ak Tigre Junior. Tarkindaa bi laa ko mën a tuddee, wala goneeg jàmm gën gi. Liss Ndiago war koo ëmb indi, Laurent Ndiago war koo ëmb indi, waa jàmm gën ak écurie Lansar war koo ëmb indi. Tey ñu fas yéene sekk ak ki nga xamante ne mooy BMW waxtaan nan lay waajee ak digganteem ak ki nga xamante ne mooy Tigre Junior, nan la koy waajee. Ginnaaw bañ defee Tigre émission olof nekk ku fóotal mbët roccil bar. BMW, nuyu naa la, ziar la.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu ñi nga fi fekk ñëpp, di leen nuyu naar. Waaw, di ginnaaw loolu yëpp ñu nuyu waa Bawol ñëpp nag. Waaw, Bawol gépp bàyyiwuñu kenn, Gueule Tapée, Médina, Pompier. Waaw, di nuyu waa Ngunjaan bu baax, rawatina waa Ngumbus Naax, di nuyu waa Bawol, rawatina waa Nderepa Saasaar nga ma jóge. Waaw.
Am na solo. Ngay waaj bis muy le 2 incha allah, yaakaar naa ni mën nañ ne sax dimanche bii di ñëw bu dellusi. Tey nan ngay waajee sa diggante Tigre Junior? Waaw, samedi bii di ñëw bu dellusi.
Waaw, comme ni mu daan waaje rek, ànd ak suñu mbokk, ànd ak suñu ñaari entraîneurs yi, ñu leen ginnaaw ma leen di nuyu en passage, Elimane Sarr ak Wilas. Comme ni ñu daan waaje la ñu waaje, ànd ak ñoom def li ñu war a def yëpp. Incha allah samedi bii di ñëw bu desee le 2 août, ñu dem stade, Yàlla may ñu ndam ci kattanu Yàlla.
Macha allah. Xam nga adversaire bi nga jël, Tigre Junior?
Tigre Junior xam naa ko, xamu lam nii rek, comme ni may xamee gars yi ci lam ji. Waaw, xam naa ko waaw.
La moo tax nga taamu ko? Yéen ñaar kan moo bëgg combat bi?
Non, combat bi kay promoteur bi ko bëgg, mais nekkul ne moom moo ko bëgg wala man maa ko bëgg. Promoteur bi moo ko contacté rek, contacté ma, man ma joxe sama accord, mu joxe accord am. Waaw, mu nekk ñaari jàmbaar nag waaw.
Tey nga jël ki nga xamante ni mooy Tigre Junior, ñëpp ne BMW la moo ko dugal ci Tigre Junior? Luur bu toll ni Tigre Junior, tey BMW jël ko. BM lan lay yaakaar ni am na ko, wala lan lay yaakaar ni tey mooy daan Tigre Junior ba tax nga jël ko?
Non, li koy daan mooy entraînement rek.
Ànd ak say mbokk comme noonu. Mais mbër doo demee ba mat 90 kilos, ah, adversaire waratu laa jaaxal, te man ëpp naa loolu. Salloo bi muy daan ay mam jamaan, suñu papa Salloo boobu matul 100 kilos. Tafa Gueye bi muy daan ponkal yi mu aali yooyu matul 100 kilos. Man du ma demee ba toll nii ma toll, ëpp naa sax 90 kilos. Su ma mënut ci Tigre Junior dara, kon man du ma boo bàyyi, waaw.
Mais taay bi jaaxalu la?
Non, fii am na taay bu ne nag. Waaw, fii gis nga waasa ngi fi, baaraa ngi fi, gaa yaa ngi nii ci ginnaaw uus, xam nga. Taay bu ne am na fi, yandaa yin, xam nga, luur fils day nene, yooyu yëpp am na fi, waaw.
Am na solo. Tey nga jël Tigre Junior. Tigre Junior, ku ne xam na bëre ba, ku ne xam ne équipe bi nga xamante ni fa la bokk, ñu mën a bis, ñu mën waaj bis, loolu noonu du am lu mu def ci yow?
Waaw, nekk ci écurie bu rëy ak nekk ci écurie bu ndaw ak yooyu yëpp ci biir géew bi lay mujj quoi. Xam nga lamb moom dañ ne wàllub teen la, ku ñëw ci pind bi ngay yem. Waaw, du boobaa yàlla na ànd ak ñëpp nag, na ko waa écurie ñëpp am, sama waa écurie am ma. Du soobee Yàlla ñëpp itam du ci bunt bi rek la ñuy yem. Du ñëwee ci barrière yi foofu ngay yem, wax li ngay wax dëppaat. Li ci géew bi moom ñun ñoo koy def. Waaw, incha Allah.
Am na solo. Dama ko jëli entraînement am moog Liss Ndiago sax, mën naa ni ku nekk wax nga jox sa morom. Laurent Ndiago it wax na, nee nan suñu digganteeg BMW baat la ay lay doon ak tontu, nee na du yàgg ñoom, ñàkk adversaire moo tax mu jël.
Waaw, xam nga kenn ku nekk da ngay wax sa xalaat, dañoo jëm ci bés. Te ñun presque wax ju bëri sax war ñu ci combat bi, parce que boobu ba léegi bii mooy deuxième fois may wax si site internet. Combat bi man maa ko jël te xam naa fa may yóbbu, xam naa li mu ma jaral. Maa ngi nekk ànd ak sama mbokk di liggéey li mu war a liggéey nag. Mais fu jëf am, wax ju bëri yoonam nekku fa. Waaw.
Fu jëf am,
wax ju bëri yoonam nekku fa.
Lan nga nar sa digganteeg Tigre Junior ba tax nga waxee nii tey?
Non, man dama xam ne adversaire la comme adversaire yi rek, du arbitre soufflé man dinaa def fula, dinaa def fayda. Bu fekkee ne fula mooy maye ndam ak jom ak entraînement, ah, ak ngor, du soobee Yàlla dina am ndam man, waaw.
Am na solo. Tey adversaire bi ku ne xam na ni xeex moom moo ko gënal lekk. Ku ne xam na ko ci xeex, xeex bu normal lay xeex. Waaj nga ci côté boobu?
Non, bëre moom, bëre dóor xeex moom ñaara koy def. Su bëggee xeex te bëgguma xeex itam, du ma xeex ak moom ko du déclassé kon ma son ko.
Mais moom nee na xeex la bëgg. Xaw ma yaa bañ, xaw ma mooy, mais moom.
Ku jëm ci guerre daal moom doo yóbbu say arme, doo wax say arme quoi. Man ci guerre laa jëm, nekk ma fi naa lii laay def wala lee laay def. Du arbitre soufflé, bu laajee xeex dinañu xeex, bu laajee bëre itam ñu bëre, parce que ñun moomuñu suñu bopp, dañoo nekk ci ay kilifa moo ñu yor. Luñ ñu nee xeex leen ñu xeex, buñ ñu waxee bëre leen ñu bëre.
Mais moom neen daa bëgg nga may ko lool, daa bëgg ngeen jiixaat yéen ñaar.
Non, man aw ma lu may maye, wax dëgg naa si Yàlla, aw ma leen loo xamante ne nii dama koy maye. Waaw, yor ma lu may maye quoi, ins bi dama soxla. Waaw.
Am na solo. Bu mel ni BMW dafa bëgg a naxanteeg adversaire bi, wala BMW li muy wax lu nekk.
Waay, yóbbul kee fee waay.
Dafa mel ni bëre bi moo ko gënal xeex.
Non, man moom wax dëgg naa si Yàlla, nekkuma loo xamante ni man ñaar yëpp laay préparé. Maa ngi préparé bëre, maa ngi préparé xeex, parce que lam moom mën ngaa dem préparé bëre fekk fa xeex. Mën ngaa dem préparé xeex fekk fa bëre. Mais léegi doo paree ñaar yëpp, doo son, doo lu ci ñëw rek ma delloo ko.
Nga delloo ko.
Waaw.
Est-ce que am nga fi taxaw ci xaar xeex?
Ah, man daal ragaluma kenn. Man Tigre du ma amoon lenn loo xamante ne nii.
Man moom dama taxaw ak moom publiquement, mu ne ma sa waay damay xeex ak
Mais dama lay wax benn affaire nga yóbba ma lay yóbbante nag.
Waxal.
Man doo amoon lenn loo xamante ni maa ngi koy sikki sàkka ci moom, du ma bëreek moom, ndax bëre nekkul forcé quoi.
Déedéet.
Comprendre nga? Lamb dug dee. Maanaam du forfos nga dee. Lii du forfos nga bëre. Comprendre nga? Man maa jël avance bi sama bopp. Su ma amoon lenn lu may dute ci moom kon du ma ko jël. Waaw. Moom na xam ne ki muy bëre ragalu ko ci dara. Waaw.
Woo xel ci moom dara dara.
Ragalu ma ko ci dara. Lu mu andi baax na.
Ah.
Waaw.
Tey looy wax?
Te nag Ak lu mën di xew bul arrière nag.
Mu ngi lay xool, waxu ko.
Ak lu mën di xew. Ak lu mën di xew, lu kuy métti métti, samal sa ngor nga taxaw. Ngir Yàlla dama la ñaan loolu, ak lu mu métti métti, bëre bi lu mu métti métti ak kuy lu mu métti métti, bul jéggi saako yi. Bul signaler, bul def dara, taxawal.
Ah.
Waaw.
Mais dafa mel ni ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg fu ko wéetul.
Non.
Tigre moom ni nga waxee moom, yaakaar naa ne Tigre ku naan ko ay taxawal ak bul daw ak yooyu moom mooy woo nga naar ci guuxum soow.
Waaw, man de wax dëgg naa si Yàlla, adversaire masuma dàq.
Adversaire musulaa dàq.
Adversaire masuma dàq. Masuma jéggil adversaire ay saako. Waaw.
Mais adversaire bii nii ak yooyu, est-ce que benn la?
Mais xaw ma, man daal li ma liggéey laa wóolu ah. Waaw, li ma liggéey ànd koog samay mbokk, ànd koog sama gars yi nii, loolu laa wóolu. Te loolu laa yóbbu incha Allah. Fii am na taay bu ne. Ah, taay bu ne am na fi, mbay guy gee ngi fi, ñëpp a ngi fi. Bërgi dem maa ngi koy félicité bu baax nag, ne ko bolog laa la sas ci combat bi, mbay guy gi.
Kan mbay?
Waaw. Génneel ma li ma lay wax nag, waa ngi woo transitaires yi nekk pompier yëpp.
Ku ci mel ni sama papa Vie, borom Kër Mbay Fall, Babacar borom Malika, maa ngi lay woo bu baax ci combat bi. Di woo Jantal Mara nag, ne ko waaw, lambi ceddo la ah.
Lambi ceddo.
Lambi ceddo la, Jantal Mara.
Ceddo di nga woote.
Jantal Mara ak Njoogu borom Touba, ceddo bu mag bi. Maa ngi woo ceddo yëpp, ceddo yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Thiaw Laay, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax. Maa ngi woo ceddo yëpp daal.
Mais tey ki nga xamante ni mooy Tigre Junior, ku ne xam na ni digganteem ak Liss Ndiago, moom sax nee na Ndiago la xaw ma ak lan bis baa, nee na ukaalam yee koy indi, ukaalam ku ko dégg mooy dëmm ci Ndiago.
Ah, ama Yàlla baal ci baat boobu sax, saxfarullah saxfarullah. Waaw, ñun moom wax dëgg naa si Yàlla, ay bawol bawol lañu. Bawol bawol yee ñuy andi. Bawol bawol yi la ñuy ànd ci lépp ak waa Gol Tapé. Waaw.
Bool bool ngeen di ànd ci lépp.
Waaw.
Mais tey Liss Ndiago war koo ëmb indi ko, ku ne xam ne diggante.
Mais Liss Ndiago, da ngay fàttali ne Ahmed Rakros mi ko daan fii la nekk.
Waaw, équipe bi la nekk.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax moom itam, Yàlla tegil ko nato bi mook ñoom fa nekk ñëpp. Parce que manqué nañu trop. Ni waroon naa fekk mu nekk suñu wet. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tegil leen nattu bi ba mu fekk si waat ñu fii, ñoom ñëpp ñu fekk si waat ñu, delluwaat seen njaboot.
Amiin.
Parce que wax dëgg naa si Yàlla, am nañu lu ñu miti trop ci Ahmed Lacrosse moomu. Parce que soutien de famille la. Ahmed Lacrosse dafa am yaakaaru lamb la.
Dëgg la.
Maa daan Liss Ndiago, maa daan Petit Lo.
Wallaay.
Ah, maa daan bébé Rëg-Rëg mii. Loolu rek carrière la. Loolu kese laa la wax, carrière la. Ñi gën a tëj ci lamb ji moo leen daan, xale yi ëpp coow ci lamb ji moo leen daan. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla andiwaat ko ci suñu loxo. Ñu ngi ñaan nag képp koo xamante ni mën nga ñu cee dimbali, nga jën nga ngeen dimbaliñ ci ba ñu jotaat ci suñu njaboot. Waaw.
Macha Allah.
Di woo nag Tafakan bu baax, transitaire bu mag bi, maa ngi koy woo Tafakan ak Ablaye Gaye, waa Rëg Zil, waa pompier ñëpp. Waaw, si la dina ñëw foofu andi billet yi, ngeen jàpp ci billet yi, ñoom Thier Thierno Mamadou, waaw, Karbala, ñëpp.
Attan nga riir.
Waa FIFA ñëpp, ah, maa leen di woo.
Gën attan nga ko benn.
Non, loolu du liir, loolu du liir. Ahmed Lacrosse bi muy bëreeg Liss Ndiago, maa ko yóbbu.
Ñun ñi ñoo ko yóbbu.
Maa ko yóbbu avant dara xew. Ahmed dafa ko jàpp ci tengaade bi mu yoroon, xëj ko ba mu tourné, mu toj bët bi.
Ah.
Barke alxuraan, maa ko yóbbu fii Iba Mar.
Mais loolu ñeme nga koo def Tigre yow?
Non, léegi loolu daa mën a tee am. Léegi kay moom lam mbëri du ñu daje.
Waaw.
Arbitre bee leen di séparé. Du arbitre soufflé moom. Lu mu xam na ko def, man lu ma xam dinaa ko def. Man moom li ma xam dinaa ko def, moom nag lu mu xam na ko def. Waaw.
Macha Allah.
Di woo sama mag yëpp nag, ku ci mel ni Bamba, maa ngi koy woo bu baax, ak sama rakk yi, sama doom baay yëpp, maa leen di woo bu baax a baax.
Daan Tigre Junior fan la yóbbu BMW ci làmb?
Maam Cheikh Sarr borom ndereb Mbaje, maa ngi lay woo ci billet yi. Sama papa Mor Mbaye, gënal ma lii ma lay wax nag, ñaar ñi moom xool, gënal ma sama papa Mor Mbaye, maam Cheikh Sarr borom ndereb ak Touba, borom Dalian, sama papa Mor Mbaye borom plaqué yi, maa ngi leen di woo bu baax ñu jàpp si billet yi. Billet yi 15 bolok laa jël, dama bëgg, bëgguma ci benn billet des ci, dama bëgg a jox lépp promoteur bi. Ngeen jàppale ma si billet yi bu baax a baax a baax a baax. Taal bu Yàlla taal Njame Ngom, xam nga sama gars yi yooyu ñëpp maa leen di woo ci combat bi bu baax. Elimane Mbin Gayke, maa ngi lay woo ci combat bi. Waaw, sama gars yi nekk États-Unis, xam nga lii ñuy def nii ci la ñu profité pour gars yi jàppale ñu si billet yi, parce que promoteur bi dafa am ci ñun yaakaar, comprendre nga? Tey lii la ci la ñu mën a profité woo leen ñu jàppale ñu jëndal ñu billet yi. Yaa ngi dégg? Di woo Assane Diag bu baax. Assane Diag maa ngi koy woo bu baax, sama lépp la. Wax dëgg naa Yàlla, depuis boobu ba léegi mook maam Cheikh Sarr ak sama papa Mor Mbaye bàyyiwuñu benn yoon. Ñu ngi may jàppale, soxla su ma am ñu taxaw ci. Athlète yi, ah, athlète bu mag bi, 1 2 3, maa ngi woo athlète yëpp. Waaw.
Ñeneen nan xaar ba ngay tëj. Daan Tigre Junior fan la mën a yóbbu BMW?
Waaw, daan Tigre Junior moom dina mën a tax ma bëriwaat rek pour xam man li ma itteel mooy maanaam daan Tigre Junior ak mobiliser ba stade bi ba ñu xam ne fii ma nekk nii bëri sax du sama place.
Dëkk moom loolu moom promoteur bi na xelam dal ci nga dëkk.
Waay.
Macha Allah, am na solo. Su ma juumul, bi may premier combat wu BMW mu dem, ñu ne BMW combat bi mu jóge ci défaite la jóge, tey loolu du travail ci sa bopp?
Non, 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 man ma bëgg, yàggoon na maa bëgg a bëriwaat, mais problème adversaire laa am ak promoteur yi, ñii di wax, ñii di bañ. Des fois Tigre Junior mii, Aziz Ndiaye moo nar na njëkk a taxawal combat bi bu yàgg.
Yéen ñaar.
Waaw, mais nekkul woon ne ci man la yàqoo. Waaw, xaj na nag ci promoteur bi la wala si moom wala keneen daal, wala ci staff bi, mais nekkul ne man daal si man la yàqoo woon. Waaw.
Am na solo. Côté mobilisation moom yaakaar naa kenn du ci wax.
Waaw, di woo sama supporters yi nag man de. Sama supporters yu jigéen yi.
Waaw.
100% déguisement yi, maa leen di woo bu baax. Maa ngi woo sama supporters yu jigéen yëpp ak 100% BM bi, sama supporters yu góor yi.
Nee na moo lay ëpp mbooloo ci stade.
Saasar, Mbaje, Ndundur, Lulub, Njee, Ndogo, Njaageen, Njogoon, Sañ, xam nga, Lambaay, Mexey. Waa Mexey maa leen di woo bu baax, maa leen di woo bu baax ci combat bi. Di woo waa Caacaw Kaba, waa Boox, waa Reefan, waa Ngogom, Mafia Ngogom bi, Kër Maysa, Saara, Arona, xam nga sama doom day maf, maa ngi woo waa Ngogom ñëpp, waa Réfan, waa Fudaay, waa Colo, waa Nduktaan, xam nga réew maawo jëm kaw, Touba Toul, waa ci la sama sëriñ sëñ Mbacke si la, maa ngi lay woo bu baax ci combat bi. Sëñ Xaadim si la nga yokk ñaani, sëñ Mbay borom kër Samba Kan, maa ngi lay woo bu baax. Sëñ Ousmane Sarr Mérina, sëñ Ousmane Sarr sama papa la, maa ngi koy woo bu baax a baax, borom Mérina Sarr. Sëñ Ibrahima Sarr borom Mérina Sarr, maa ngi lay woo nga yokk ñaani bu baax a baax a baax. Di woo képp koo xamante ni mu ngi may ñaanal bu baax. Sëñ Mamour Mbacke borom Daaru Salaam, maa ngi lay woo sëñ bi. Sëñ bi am naa ci yow yaakaar bu baax a baax, yokkal ñaani sëñ Mamour Mbacke. Tafa Sila Touba ak Mbay Jaxate, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Ablaye Ndiaye sama grand. Waa di woo Cheikh Fall nag bu baax a baax, Cheikh Fall borom pompier doomu Labat Fall, maa ngi koy woo si combat bi bu baax, mu ñëw jàpp si billet yi. Ahmed Dieye nga ñëw jàpp si billet yi. Suñu monsieur le maire Djibi Thiaw, tout le temps maa ngi lay woo si combat yi. Def naa nu ne pour jot si yow mais mënuma si. Maa ngi lay woo di la lancer appel, ku gis lii nga jàllale ko pour ma jot si moom mu jàppale ma si billet yi, parce que dama am ay supporters yu war a jóge rek ba am ay car ak billet. Sanderep maa ngi koy sant bu baax, Sanderep borom Kër Ndiaye Lo ak Nderep, maa ngi koy woo ci combat bi di ko sant bu baax, di ko gërëm nag. Waaw, di woo waa boox ñëpp nag, sama kër nijaay bàyyiwuma kenn, sama doomu nijaay yi gis naa ni ñu ma taxawoo, ñu ngi may ñaanal di ma jàppale. Seen mag Elimane ba ci suuf bàyyiwuma kenn, di woo sama nijaay yeeg ñëpp, waa Ndadeen, waa Caacaw, waa Ngugus, waa Kaba, comprendre nga xoj ndangal ma Bambey ba fépp, ah fu waay nekk rek, Kombelaan fépp, maa ngi fu ne la am supporter, barke alxuraan, waa Ndondol ak yaay Talañ, ah yaa ngi dégg, waxal jam foofu yëpp maa leen di woo bu baax. Waa Mbombay ñëpp bàyyiwuma kenn. Waay Mbombay Refan, Mbombay Séréer, fépp maa leen di woo bu baax.
Tarkindaay neen li leen gën a metti ci seen àdduna waa Ndakaaru leen ko teg, muy defet bi Liss Ndiago am keroog digganteem ak Ada Fass, ñu war a dajawaat ak waa Ndakaaru, est-ce que duñ jël mer yooyu yëpp xëpp ko tey benn bi?
Waaw, loola moom lamb la woon rek, parce que lamb ji ndam li gënul Sénégal. Diggante Liss Ndiago ak Ada Fass, lii moom lamb la rek, dañ doon uuti rek, kenn ku nekk yàllaay maye. Yàlla may na Ada Fass xañ Liss. Ñu ngi félicité Ada Fass di encouragé Liss Ndiago. Beneen yoon yàlla mën na koo may, parce que may na ko ndam ci Lac Rose mu mag. Comprendre nga? Ñu koy ñaanal defet bi yàlla na doon njiglaayam, Ada Fass ndam li yàlla na ko jig. Waaw, di félicité ñi ci daan ñëpp, di encouragé ñi ci daanu ñëpp, di félicité Ñagas 2 bu baax. Waaw, Ñagas 2 ak Abdou Ndiaye, ah Abdou Ndiaye borom ngénte li la 27. Maa ngi koy woo, waaw.
Am na solo, kontaan nañ. Woote bi jeex na wala des na?
Non, damay woote, woote gu ma.
Wootee goo ni?
Non, combat bi dama ci soxla ay jàppale bu baax a baax.
Kon wooteel ñu tëj.
Billahi, sama papa Mor Mbaye, sama papa Mor Mbaye, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Billet yi 15 bolok la.
15 bolok nga jël?
15 bolok laa jëlagul. Waaw, maa ngi leen di woo bu baax ñu ñëw jàppale ma ci billet yi. Assane Diag, Assane Diag maa ngi lay woo ci billet yi. Giri Senior maa ngi lay woo ci billet yi. Mbay borom États-Unis maa ngi lay woo ci billet yi. Baye Mbay Ndiaye, Mbay Tiga maa ngi lay woo ci billet yi bu baax a baax a baax a baax. Mbin Gayki maa ngi lay woo ci billet yi. Di woo sama gaay yëpp, ñoom Salman, xam nga mafia États-Unis bi yëpp maa ngi leen di woo ci billet yi bu baax a baax. Dem Espagne, waa taal bu yàlla taal ak Bayu Mbenn borom lulub, maa ngi lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Taal bu yàlla taal, xam nga maa ngi woo ñëpp ci billet yi, ñëpp ku ma war a jàppale rek maa ngi lay woo ci billet yi bu baax a baax a baax a baax. Billet yi nag génn na. Waa FIFA bi nag, waa transitaires yi, pompiers yi, maa ngi woo ñëpp. Tafa Sila maa ngi koy woo borom kees ak fii Maris, maa ngi koy woo bu baax a baax. Tafa Kan, Tafa Kan maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Tafa Sila borom Touba, maa ngi koy woo bu baax. Mbay Jaxate borom Touba maa ngi koy woo. Di woo Ablaye Gaye, Ablaye Gaye doom ndayu Tafa Kan maa ngi lay woo bu baax, ak Rëg ak Zil. Waaw, sama papa Vie borom Kër Mbay Fall maa ngi koy woo, ak Ndiol sama doom day. Waaw, dinaa leen booleeg Sila Baye Fall borom Zuwal ak Parcelle Baye Fall, maa ngi lay woo bu baax. Bu no Pape Ndour maa ngi lay woo bu baax. Odias, Odias combat bi sa combat la. Odias xam nga bu baax. Waaw, xam nga rek temps yi temps la ñu amut, moo yaa ma gën a xam, mais ñu ngi lay woo bu baax a baax si combat bi. Yaa ngi dégg? Di woo Babacar borom Malika, maa ngi lay woo si combat bi. Billet yi gën na, ngeen jàpp si billet yi. Yaa ngi dégg? Ngeen jàppale ma, ma am lu ma yóbbu stade pour promoteur bi kontaan, sama supporter kontaan. Li ci des moom man dinaa ko gérer. Waaw, amul ragal kuy tiit wala kuy sikki saka naa dina baax ak du baax. Xaar ma pompier fële ci rond-point ba fi arrêt bi. Di woo safooru Jakarta yëpp, cak-cak maan yi, bàyyiwuma kenn. Képp kuy cak-cak, kuy dawal KTM, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo ñëpp, waa arrêt pompier, mafia bi, waa ci kaw ba ci suuf, bëgguma lim kenn. Du ma mafia arrêt baaba beeg, mafia arrêt xaacu beeg, mafia ba fëleeg réew maaw baag,
Waa bureau 200% Bawol.
Ñëpp.
Waaw.
Bureau 200% bi.
Waa bureau bi, sama waa bureau bi,
Waaw.
Waaw.
sama waa bureau bi, man
Noonu la demee nag, waaw.
Ñu jàpp ci combat bi.
maay secrétaire général bi.
Waaw.
Waaw.
Maay woo Cheikh Anta,
Waaw.
Waaw, Cheikh Anta.
di woo Mor,
Waaw.
Mor, waaw.
ñëpp.
Ñu ngi leen di woo si combat bi.
Pap,
Limal, limal, waaw.
Pape.
Pap, sama waa ji, sama xarit, sama doomu ndey Pap.
Pape, ñu ngi lay woo si combat bi. Waaw.
Waaw.
Kii sama boy la, jàppale ko ci combat bi.
Billaahi, ñu ngi woo Pape bu baax a baax.
Pap, ñaata yoon laa la woo, jàppaleel ma kii ci combat bi.
Pape, woo nañ la ñetti yoon, jàpp leen ci billet yi.
Kii sama waay la, sama boy la,
Waaw.
Waaw.
jàppal ci combat bi bu baax.
Di sant sama papa Maysa Sarr bu baax nag. Di sant sama papa Maysa
Voilà.
Mais sa digganteeg promoteur bi Assane, yaakaar naa
Sarr. Di sant sama papa Maysa Sarr bu baax. Ak waa Salle de Wan ñëpp. Sama gars yi nekk foofu, lambaay lambaay yi ñëpp, safoor taxi bagage yi, maa leen di sant. Abdou Ndour, xam nga. Assane Sarr sama doom day. As, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Di woowaat maam Cheikh Sarr ci billet yi encore, maam Cheikh Sarr borom mbaje.
Suba ci face to face nga woo ñu des
Maam Cheikh face to face bi mën naa am duñ la may temps. Xam nga fi maam Cheikh Sarr borom mbaje, maa ngi lay woo bu baax, bu baax a baax.
bañ a may yeneen grand combat
Baye Mor Mbaye, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo képp ku may jàppale si billet yi. Jantal Mara, lamb ji sa lam la. Coow li bëri na trop, mais lamb ji sa lam la.
jantal mara men moo indi mbay keroog de.
Waaw, maa ngi koy woo bu baax, moom lamb ji lambam la. Njoogu borom Touba, cedo bi, cedo bi. Maa ngi lay woo ci combat bi, yow itam lamb ji sa lam la. Combat bi yaa ko jëlal sa bopp. Yaa ko jantal Mara. Di woo képp ku may ñaanal. Maa ngi woo ñëpp. Di woo sama gaa yëpp.
Sa digganteeg promoteur bi.
Waa dof yi ci ginnaaw, sama dof yi ci ginnaaw nag.
Waaw.
Wuy ma nag.
Defal ndànk maa pare.
Tigre maa la gën a ñaaw fuuf.
Defal nank boy.
Eh.
Ah,
Da ngay ñaaw ñaawlu nag.
Yow përk ngay, yow përk ngay ni doon.
Waaw.
Parce que mel ni dag aw dagit noonu. Yow Tigre, yow Tigre,
Parce que nag waas rek la ragal.
parce que da ciy bëre waaye
yow yaa am problème.
Waas rek la ragal nag.
Përk ñi ma
sa digganteeg promoteur bi
Waaw, waas.
promoteur bi, waaw.
Assane.
Sama premier combat. Man du may bu dee sama du ma sama 10 combat yi mu bëree presque. Bu may boole moo tëgg 7 wala 8 yi.
Ndeysaan.
Wax dëgg naa si Yàlla. Ma koy ñaanal bés bi li mu ci séntu yëpp Yàlla na ko gis.
Amin.
Di ci ñaanal Bawol Bawol yi ci war a bëree yëpp nag. Ku ci mel ni Saaku Sima, maa ngi koy ñaanal ndam. Barbi Gamou Gueye, Barbi borom Fudaay, maa ngi lay ñaanal ndam. Yaa ngi dégg? Caatu Ndakaaru, maa ngi koy ñaanal ndam. Ak kanaat
Waaw, ñoom la de ak waaw, ñoom la de.
wala di ñaanal sama bopp ndam.
Ñoom la, waaw.
Waaw, moo koy
Yaa ngi dégg?
Tonnerre.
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 Tonnerre borom newraan, ñu ngi lay ñaanal ndam ci kaw Ronaldinho.
Aliou Sock, Aliou Sock.
Aliou Sock wax naa ko, maa ngi koy ñaanal ndam, ñooy ànd fii fajar gi chaque jour, mu ngi entraîné.
macha allah.
Saaku Ciment mu ngi entraîné fii chaque jour. Réew ma wanjaan ñëpp a koy topp. Ba Mbampana ñu ngi woo Bawol Bawol yëpp, waa Fudaay, ngeen ñaanal Gamou Gueye, Yàlla may ko ndam, Gamou Gueye Barbi. Waaw, dafa am suñu rak yoo xamante ni dañoo nekk suñu ginnaaw, il faut ñu leen di jàllale pour ñu xam leen.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dañoo am suñu rak yu nekk ci dëkk ba yoo xamante ne nii du ñu jógee li ñuy mobiliser, parce que man ñi sax, ñun ñi sax mën nañ ko mobiliser. Ku ci mel ni ñagas de dafa war a ñëw fii stade ak ay ñoom keren, xam nga boo yooyu ay volcan da doon bëre tey,
Macha allah.
Fils de Ñoxor.
fils de ñoxor, xam nga boo yooyu yëpp dañoo war a ñëw fii bëre ñu xam leen. Xam nga di lancer appel ñu jàppale suñu mbër yi nekk foofu, ku ci mel ni booy say numéro 2 xaa xam nga boo yooyu yëpp bëreeguñu. Barke alxuraanu karim, te ñu ngi ak ay licence, dëkk ba la ñuy toj, te ñooñu ñëpp ay champion lañu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen lu kawe seen jot ba ñu dem ba ñu dégg fu ñuy dégg Balla Gaye nag, Siteu yi nag, Modou Lo yi.
Amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Am na solo, kontaan naa ci yow. Dese nañ yeneen jotaay ma ak yow avant combat bi may ñëwaat
Di sant may su ndaw bu baax nag, may su ndaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mu ngi may jox añ, di ma jox reer, di ma jox ndekki, di ma def rek. Cheikh Fall al Ibrahima Bitig, ceeb beeg diwlin bi dara ñëw, gisaguma dara. Ceeb bi daa war a bëri, diwlin bi daa bëri, ñaari saako yi ceeb, ñaari bidon ngi diwlin.
incha allah.
Moussa Faye borom port, borom jën yi, jën yoo jaayut baaxut, jën yi ngay jaaye gën ci àddina, jënu bër gëñu jën waa yow sompaat.
Tapha Tine woo ko ci combat bi.
Tapha Tine suñu grand, ñu ngi lay woo ci combat bi.
Waaw.
L'Océan di Baol.
Tapha Tine woo ko ci combat bi.
Le Géant de Baol, ñu ngi lay woo ci combat bi.
Cinq saaku ceeb lañ ko sas. War na koo mën.
Mbay guy gi sas naa ko bologu billet, sama tête de ville, sas naa ko bologu billet, mooy sama tête de ville.
Mbay guy gi war na ko mën de.
Di sant Nokia bu baax nag ci conseil yi, ñu ngi lay sant bu baax.
Tapha Tine na la jàppale, da la war a jàppale.
Tapha Tine woo naa ko, Ndiaye Tine ñoo doon ànd ci lépp. Sama adversaire nag dégg naa ko muy wax ca Dinya,
Mu naan lan? Maa ko jëlee woon.
dégg naa ko mu naa moo tax ma fàttali la ko.
Voilà, loolu dama ko fàtte woon. Da ngeen a daje ngay làqatu.
Nee na dañoo daje ñuy laxtu, mu jël peel bi, xaw ma ñu bëgg ma moo jël peel bi bëgg a suul sama bopp, xaw ma la ñu. Xam nga ñoom wax dëgg naa Yàlla dañoo naqaree waxat waa côté bee, parce que ñoom moom bu desul lu communication moom wax, ah wax dëgg naa Yàlla ñooñ ci man moom.
Nañ jàpp ne ñoom ñoo ñu di góor. Waaw. Waaw.
Mais loolu am na.
Ah waaye yow man dinaa ànd ak mbay guy gi, ànd ak Njaay Tin, déglu bu baax, ànd ak maf, ànd ak kéwél, ànd ak bul Abdou Sène fa la ko fekk, ah ak beneen waay bu mu ànd doon.
Ànd ak kéwél.
Mais dinaa ànd ak ñooñu gis Tigre dagit bi dinaa ko gis, dagitu bërigo ak Liss Ndiago ak Laurent ak Përka di leen daw.
Doy na waar, man damañ ko waxee ne
Ah, mbay guy gi moo ëpp Liss Ndiago doole. Njaay Tin mën naa lekk ña ca des.
kon làqatu bi mu doon wax amul.
Waaw, mais nag yow itam xam nga wax bu defee noppee koy dégloo war a wér.
Loolu amul waay. Loolu waxu làmb la rek.
Xam nga ñoom dañuy dem wax seeni wax, bu dee wax ak moom wax ak fecc moom wax dëgg naa Yàlla ñooñu ci man moom. Ñun ay Bawol Bawol lañu, wax ju bëri waruñu. Ñun fi ñu jëm nii ay wax moo nu fay yegale. Ay wax taxul nit ñu xam ñu. Man bu dee wax ak wax kenn du ma xam. Ay wax taxul ñu xam ma. Yaa ngi dégg? 10 combats laa def, 9 victoire, benn défaite.
Neuf victoires, benn défaite. Waaw.
Di ko sant Yàlla bu baax nag. Asak waaw, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Mais maa ngi woo ñëpp, képp ku déggul sa tur nag. Di woo waa Colo bu baax a baax nag.
Ah, ñoo woote di la
Waa Colo maa ngi leen di woo, sama goro yi maa ngi leen di woo bu baax. Ah Penda yow laa ko may.
ah
Forman sama gars yi ñëpp maa leen di sant di leen gërëm.
jaajëf, am na solo.
Waaw.